Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen jaajëfal ci seen taxawaay ci liggéeyu daara ji. Di leen ñaanal, di sàkku seeni ñaan yéen itam. Yàlla mi nga xam ni moo mën a dimbali ay jaamam, Yàlla nanu Yàlla boole defal ndimbalam. Di leen fàttali numéro téléphone bi 77 634 06 68. Ba tey di waxtaane fi réew mi toll, jallaañoo fees dell ak naqar ak tiis. Te ki koy gën a yëg mooy askan wi nga xam ni ñoom amuñu ndey, amuñu baay, amuñu fu ñu jooyee. Mu am nag yu ci xew. Oustaz Omar Sall gis naa ko mu génn wax ci, waaye na mu waxee ba tey dafa mel na la mu ca bëgg a dugal bokku ca. Sànni ay traak ak i gaaruwaale moom du régler mbir mi noonu. Démb def naa lu ñuy wax ironie. Ñi xam sensu ironie nag ñoom du leen jaaxal ak lan mooy taxawaayu ironie ci wàllu joxlante ay kàddu. Waaye nag loo xam ne lii moom danga ciy jublu këpp nit ki jànk gi, loola moom wax dëgg Yàlla ba jàpp ma ne loolu dafa tolloog fi ñu toll ci réew mi ci njàqare te soxla ku ñu dimbali, ku ñu taxawu. Nee na sëriñ si waxuñu ci. Moom dégguma moom mu wax, moom Omar Sall dégguma mu wax. Te la mu waroon a def mooy moom jël microom wax joo xam ni du ko jëmale waa Sénégal, Macky Sall la koy jëmale exclusivement, carrément jàkkaarloog moom wax ko. Loolu nag ñi ci des defuñu ko, waaye est-ce que moom Omar def na ko? Gisaguma ko nag. Su fekkee ni kenn gis na ko, na ma ci dimbali yónnee ma benn vocalam wala vidéom boo xam ne bii dafa ne Macky Sall li ngay def du dëgg, du yoon. Kenn laa dégg mu wax ci, ñépp a ngi koy tàccu, muy clergé catholique. Te la ma dégg donte leer na moom itam li ma wax Omar Sall dégg gu ma waxam, waaye clergé bi sax li ñu wax dañ ko yaatal. Maanaam Macky Sall moo soxlawul ko ko liyaar. Sa baaraam bii ngay jël teg ko ci dënnam bii, wax ko li nga koy wax les yeux dans les yeux. Foofu la Macky Sall toll, loolu la soxla ci guddi yi ñu toll. Kon constitution bi kenn du ko noote, kon am na ñoo xam ne mën nañ ko wax. Sama catégorie gi nga xam ni man yilifuma kenn, damay wax rek ku mu neex dégg, ku mu neexul dégg leneen. Mais dafa am ñoo xam ne seen baaraam la ñu war a jël teg ko ci dënnu Macky Sall, wax ko liñ koy wax les yeux dans les yeux, quitte à ce que nga def ñaan ko audience, fekki ko fa mu ne. Kon Omar, boo bëggee këpp jànk ji ñeneen, yow itam këppaale ko sa bopp rek, yéen ñépp la war. Ku ma ne Macky Sall dafa am nu ñuy waxeek moom kilifa, déedéet, dama ne kilifa soxla na xorma, kilifa ci at, kilifa ci xam-xam, kilifa ci liggéey bu muy liggéey, poste bi muy occupé, président, ministre, ñoom ñépp soxla nañ ko. Amul daanaka nit koo xam ni kii war ngaa jàkkaarloog moom di ko sàllalu, waaye day fekk booba nag mu am un comportement idoine, mérité li nga xam ne lii mooy respect bi ñu warloo ak kilifa. Suñu boroom waxoon ko Moussa alayhi salaatu wasalaam, naan ko bu ngeen demee ci Firawna wax leen ak moom kàddu yu nooy, kàddu yu rafet, kàddu yu yiw. Loola ba ko Yàlla di wax, Firawna féeteerlu na, am na doole, am na kàttan. Suñu boroom di dawal stratégie bañ Moussa fekk ko ci bërëbam di wax ak moom nu mu warta wax ak moom. Waaye ba mu jotee suñu boroom moom fajal na boppam. Macky Sall nag dafa àgg foo xam ni moom Rusatul sénégalais yi, ragalu leen, amul lenn ci sénégalais yi lu koy déranger lu tax mu bëgg a def dara te defew ko ni mu ko soobee sans rien craindre après. Xaaraatul ay suite, ay suite lii lay jur, déedéet. Kooku moom ay actam ku ko gis xam ni xalaatul loolu. Dégg naa ko nag mu naan je veux pas laisser le pays derrière moi nangam. Macky, kenn waxu la looy bàyyee réew mi, loolu bu ko lijjanti yow. N'a pas besoin de choisir la façon de laisser le pays derrière toi. Kooku du yow yaa koy tànn. Boo demoon ci fan yii nii nga xamee ne noonu nga ko di, noonu la koy constitution bi saxale ba pare nekk lu intangible, boo demoon doo bàyyi réew mi ci safara, doo ko bàyyi ci ndox muy wal, doo ko bàyyi ci fitna, parce que daañu tànn ka ñu bëgg a tànn teg ko ci suñu kanamum réew. Yow kay bëggoo bàyyi réew mi ci jàmm ndax yaa ngi bafoué les règles les plus élémentaires de la démocratie, du jeu démocratique. Loolu nag laa bëgg sénégalais yi déglu ma ci. Bu waxoon naa ko, dama koy wax di ko répéter. Constitution Sénégal moo ëpp doole Assemblée nationale, moo ëpp doole décret bu président di jël. Macky Sall amul droit jël décret. Assemblée nationale amuñu droit di toog pour yokk mandat Macky Sall. Kenn ci ñoom amu ko. Loolu na ko ñëpp dégg, na ko ñëpp dégg. Laam-laamee geeg xiini miini jeeg wër-wëral gi, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, du Macky Sall lay jël décret pour dindi ko. Assemblée nationale amu ci droit. Constitutionnaliste yi ko jàng di ko jàngale yépp, wax ji benn la, wax ji benn la. Intangible mooy lu dul laal. Nga dem laal ko, mu tàmbalee jur ay nit ñuy dee. Nga ne danga fay bëgg a bàyyi jàmm, nga ne danga bëgg a bàyyi jàmm ci réew mi. Force de défense et de sécurité war a défendre askan wi, assurer seen sécurité. Ñu gis ay vidéo ñu leen di dóori mbéj, di leen weq ay jigéen. Jekkul, rafetul. Xoolu leen seen jigéen. Ay nit ñuy revendiquer seeni droit, di manifester pacifiquement, ngeen sànni leen ay lacrymogène, ñuy fayu. Loolu Ablaye Wade da ko fi waxoon, ku leen ko sànni delloo leen ko. Yow Macky Sall, loolu def nga lu ne mel wala ca joojo jamono gisoon nga ko, ñu lay bundu xataal ba tax nit ñi merle la ba tey jii nga toog fi nga toog. Xam nañu lacrymogène nga sànni ko ci ay nit, mën na am bu ñu ko fëkkaatul mu, mais saxaar soosu doy na nit ñi nga dissuader leen ñuy jooy. Lacrymogène loolu lay tekki, dalay jooyloo, dootoo noyyi, xañ la jàmm ba foofa dootoo fa xand. Loolu lay looluy njëriñam. Nga sànni nit ki lacrymogène, waaye nga jël balu fital ne ko tuyu nit mu ne suluñ. Nga jàpp nit war ko yóbbu ci yoon. Su dee da nga ne dafa manifester, day sànni xeer, dafa xaañ alkaati, d'accord, yóbbul ci yoon ñu àtte ko, ñu àtte ko, xool lu ko yoon teg. Waaye nga jël crosse taatu fital ne ko tell ci diggu ginnaawam, colonne vertébrale am boobu am problème ba dootul ba muy dee. Xale bu jigéen bii mu doxe ko ginnaaw, dóor ko mbéj. Su doon sa rakk doo ko ko def, bu doon sa rakk doo ko ko def, bu doon sa jabar doo ko ko def, bu doon sa mbokkum jegeñaale doo ko ko def. Jëf ngeen jëf ju ñaaw ngeen di def, jëf ju ñaaw ngeen di def. Li ngeen di def, c'est simplement de la violence gratuite. Une vie humaine est sacrée. Loolu war ngeen ko xam. Su fekkee ne ay professionnel ngeen, mën ngeen a fexe ba kenn du dee. Waaye wax leen nag, war ngeen a fexe ba ragg seen der, parce que ca ginnaaw amoon na fi ay manifestation yoo xam ni nit ñi dañu leen a raxoon, ay nit ñoo xam ne ñi ay civil yor ay fétal, ay armes de guerre sax gis nañ ko ci. Kon loolu lijjantiwu leen ko. Boo demee mën na am sax policiers yi tiirewuñu, keneen moo rax ci biir wala raaxaloo ci biir di ko def. Gis naa Ahmed Khalifa Niass, foofu laay daaneele.
Muy wax ci waxu Walfadjri, tëj gi ñu ko licence bi ñu nangu. Te moom moomu day dégg ngeen ko ci wax jooju mu wax ne moom bokk na ci li indi ay wii ci Sénégal, parce que moom moo wax Macky Sall reportel élection yi. Kon lu ci xew, il est en partie responsable. Moom nag moo ko wax, waxuma ko, déglu leen wax ji. Ku ko bëgg, vidéo yaa ngi ci internet. Walfadjri nag gënta sacré suñu constitution, gënta sacré suñum réew. Walfadjri bu fayoon tey jii jeex tàkk, jeex tàkk, du tee Sénégal avancé. Te constitution bii ñuy nappaaje moom mooy metti askan wi, moo mën a wàññi leneen. Bala nga ne naam ne fa. Am réew nag bu fa buur bu dëng nekkee, ay dag yu dëng ne fa, muy conseiller yi ak entourage yu président ba wala buur ba, wala ay mag ñu dëng ne fa, ay boroom xam-xam yu dëng ne fa, àddina tàmbali naa tukki. Ma répété ko, dama ne am réew bu ko buur bu dëng jiitee, ay dag yu dëng topp wër ko, ay conseiller ak i mbokkam ak i jege ñaaleem wër ko, duñ ko jaarale fañ ko war a jaarale, duñ ko xelal lañ ko war a xelal. Mag ñu dëng ne fa, nga xam ni seen bakkan ak àddina képp la ñuy wër. Boroom xam-xam yu dëng ne fa te waxuñu ca la buur bay def, àddina tàmbali naa tukki. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.